Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu koy faral di defee ci chaque vidéo. Bon, vidéo tey, balaa ñu koy tàmbal, dama leen di ñaan, s'il vous plaît, yéen ngeen abonné aussi chaîne bi, like vidéo yi, et bien s'il le faut aussi ngeen partager ko quoi. Maa ngi leen koy ñaan parce que au moins dina ma motiver ba pare dina ma jox courage yu continuer di. Dafa am benn imam bu nekk ci benn gox, mais Yàlla daa dogal daf fi moom da di imam boo xam ne dafa yëg nit. Moom bu déggee kenn ci koñ bi dafa feebar, da koy jaral chaque fois bu demee jàkk ja ba ñëw, day dem seeti la. Bu la seetee, du yem ci seeti la rek, mais da lay ñaanaleel aussi, day indaale alxuraanam, defal la ay saar di tari sa kanam, di la ñaanal Yàlla pour nga am tan daal. Ba benn jour moom daal mu xaw a sentir yaramam xaw a sutante, comme ni ko wolof di waxee, ne man nag war naa dem xooli ji hôpital, ñu xool ma sama yaram, parce que bon, maa ngi sentir loo xam ne mosuma ko sentir sama yaram. Léegi mu jël décision wu dem hôpital. Léegi bi mu demee hôpital, dafa dem seeti ji docteur bi. Docteur bi defal ko analyse. Bon, bi mu defee analyse, docteur bi quelques jours mu owaat ko ne ko defaatal analyse. Mu defaat analyse, mais ba léegi analyse bi mu ko jox da koy jaaxal. Mu ne noonu nañ defaat analyse, xëy na dañu def erreur. Mais naka noonu muy def analyse yu bëri, ba benn jour docteur bi jël décision ne nag bon, li ma constaté ci analyse, c'est vrai, ah bon, il faut que ma takk, bon, il faut que ma toog ak moom wax ko ko. Après moo oo imam bi, nekk al imam, dama laa soxla woon, boo mënoon ñëw bureau aussi, bon, boo mënoon ñëw bureau ñu waxtaan. Imam bi ne ko maa ngi ñëw léegi sax. Après mu imam bi dem si docteur bi, ñu toog si bureau, ñu waxtaan ak moom, nekk ah al imam, bon, analyse def nañ ko ba pare, mais malheureusement dafa am lu ma si gis loo xam ne dama si am lu ma si gis loo xam ne daf ma jaaxal. Mu nekk ah loola la noonu. Mu nekk daal bon, bi ñu defee analyse bi, defaat nañ ko, defaati ko, mais bon, dama gis ne daal da nga am problème mu foie. Sa foie bi presque sax normalatul, te d'après sama calcul, bon, muy hésité sax wax li nga xam ne ni moom la gis ci analyse bi, ndax tellement lu diis la. Mu ne ko dama am daal lu ma gis. Mu ne ko moo xam rek, man góor laa, danga ma war a wax ma xam, te su fekkee bu dee dañuy war a jóg léegi, ñu jóg léegi. Imam bi daal, docteur bi nekk ah al imam, da nga am problème foie, te d'après ni ñu calculer, d'ici un mois maximum la foie bi mën a dund. Ce qui veut dire que bon, day bon. Imam bi nekk waa da comprendre naa li nga bëgg a wax, mooy bon, maanaam un mois moo des ci sama dund. Mu ne ko waa dafa di sa wax, mais bon, loolu la analyse yi joxe quoi. Imam bi nekk alhamdulilah. Moom bi ne alhamdulilah sax, docteur bi dafa jaaxle. Mu ne waa ma ne kii maa ngi ko annoncé, bon, métit, mu naan alhamdulilah. Mais après daf ne noo garaaw si xelam, mu ne garaawul. Après imam dem, mais si yoon bi da ngay tiit comme nit normal, ah nit ku normal buñ la annoncé sa dee da ngay tiit, surtout docteur wax la ka si say analyse mu def, da ngay jaaxle. Léegi moom mu ne dinaa dem sant Yàlla. Si yoon bi yëpp mu sant Yàlla, alhamdulilah, alhamdulilah ala kulli Yàlla, ba àgg këram. Mais bi mu àggee këram aussi, moom problème am mooy est-ce que da ko war a wax ay waa këram wala waru leen ko wax? Mu ne moom dama leen ko war a wax, parce que bon, li ma desee kiiwul, au moins ñoom ñu xam, parce que jullit lañ te dañu war a xam. Ñëw toog ak papam, ah papa, dem naa hôpital ba ñëw, xamal nañ ma loo xam ne diis na trop, mais comme te xamal nañ ma ko te yaay sama waajur, dama la ko war a wax. Mu ne ko ah waaw, bisimilah sama doom. Mu ne ko ah papa, daal man daal bi ma defee analyse, docteur daf ne bon, sama foie baaxatul.